Meng meng yoo fi géej, ngeen yaa nga tëgg géej, ña ngeen ya caaroy géej.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Samba samba ngorum géej, tey la samba yaa ndengan njaay. Lamba leen boole ngeen di doomi nday. Ey Franc borom parcelle, doomi yaayu Eumeu Sène, demba ko mag demba ngoor, demba frima jigéen, samba xoyaat farma beey.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Ngom demba Yaasin kumba beey. Maa jaxu nga jalambaay xaram law benn na jaam bintu la ñuy wooye sa yaay góoru astoog awa sama waaji lay woo.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Asan la ñuy wooye sa baay, samba xoyaat farma beey, Ngom demba Yaasin kumba beey. Demba Ngom ak demba ngoor, demba frima jigéen, samba xoyaat farma beey. Ey Franc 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 njaago borom parcelle lay woo.
Koy maamam kutuku.
Sekk sekk néegi mbaaw. Meng meng yoo fi géej. Ngeen yaa nga tëng géej, ña ngeen ya caare géej. Franc sama njaago bi lay woo.
Eh waay njaago waay.
Surtout lii pasteur. Surtout Punene.
Pikin déglu leen ma ay Pikin déglu leen ma way seen doom. Parcelle déglu leen ma way seen doom.
Ay
E sama waaji lay woo. Tey la samba yaa ne ngan njaay wallaay doom. Samba yaa ne ngan njaay ëmb seen kii joona. Ay ay. Waaw waaw.
Jërëjëf.
Samba yaa ne ngan njaay waaw wallaay doom.
Samba yaa Njaay ji joona.
Samba yaa ne ngan njaay. Ey yaa boy Moodu Mbay.
Ndeysaan, dégg nga loolu?
Alaaji Bekkaay Faatu Mbay la yooy sa baay.
Non.
Jëriñ ko ne ma faali kumba daak tax ba balay dégg fukki balak ñaar la naan toy.
Eh pour alma tuutaw, alma tuutaw foofu.
De boy sa maam Bakar Saaray sa maam. Ey sa tuxu ja bay bi laay bëgg a woo. Ey yaaya boy laay woo.
Jaajëf. Non, garaaw.
ah
Omar Musa Mbaay sa maam.
Bu bëgg lu yomb.
Faat Caw bey sa maam.
ah
Ey laa fey sa yaay. Faatu Mbaay la jooy sa yaay. Omar Musa Mbaay sa baay.
Jaajëf.
Jëriñ ngoone ma faali kumba ndaak de boy sa maam. Nogay suula seexay sa maam.
Eh boy. Waa eh. Mujj naa waa ji dal na nag de.
Tey la sa maya ndengaan njaay.
Waaw.
Samba yaa ndengaan njaay walaay ki joona ay bare Mansour Ba.
Wecc wecc wecc. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Kontaan ci yow Papa Ndiaye la buub, jaajëf.
Waaye nag Mamadou.
Ba waaw.
Mamadou. Franck koy tagg. War nga koo tagg ci kutuku.
Waaw. Kutuku.
Tagg ko ci Louis Pasteur. Tagg ko ci Punene.
Ci une minute rek.
Tagg ko ci Sebia. Tagg ko ci Bernadette.
Ka gis nga, waaw.
Ay maamam a ngi fii.
Toog papa tu wuy ma yow.
Tëdd fii fii. Fii ci armée catholique yi.
Ci une minute rek gis nga ni jotaay bi rafetee.
Loolay dëgg.
Xale yi waxtaan nañu, def nañ ko lépp si jàmm. Alors Père Thiam, ñu tëj jotaay bi.
Voilà.
Jërëjëf Modou, ñu ngi nuyu assistance bi ñu fi teew ñëpp, vraiment di rafetlu
Kandji.
ci présence su effectivement président Kandji, ndax moom mooy porte parole bi. Président Malick ne wax ko sànq ne ko na ñëw assister affaire bi, parce que moom bëggoon na ñëw sax, ndax aussi tamit teew bi mooy noonu. Di nuyu Mansour Ba bu baax a baax a baax. Mais di rafetlu vraiment jotaay bi, parce que lii la ñu soxla ci ñaari champion.
Waaw.
Et nañuy wax ne vraiment lamb dafa soxla xale yi xam ne ñoom ñoo moom lii, c'est professionnel.
Lamb ju doy waar. Lamb lamb ju garaaw.
Nañu ko nañu gën a dellu si xel yi, xam ne sport la. Sport nag li mu laaj rek la laaj. Donc vraiment ñi ngi rafetlu jotaay bu baax a baax.
Jërëjëf Thiam.
HBK, un mot pour les amateurs. Balla Diop, le porte-parole des amateurs, lan ngay wax ci bis bi nga xamante ne mooy bisu le 3?
Taalibe sëñ Mbàkke Soxna Lo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi, ñu ngi leen di ziare, di leen bëggee, di ziare Baye Bekaay Mansour, ñu ngi lay ziare Bour Fadam, di ziare ñaari champion yi, Franc ak Eumeu Sène.
Suñu waa mafia.
Di la wax ni ñu amateurs yi ren moom macha allah jàmbaar bay ngeen seen waar. Amateurs yi nangu nañ li ngeen di def, combat yi neex nañ, surtout combat bi ngeen indi nag muy spécial bi. Gars yi dañ naan grand combat bi, mais ñun amateurs yi spécial bi lañ gën a fukki cent, muy Dame Sène ak Bulldozer, combat bu doy waar a ngi noonu.
Bulldozer. Waaw.
Mais di wax tamit ñaari champion yi, que le meilleur gagne.
Ah, macha allah.
Ñun amateurs yi dinañ ñëw incha allah en masse.
Aha.
Di ñaan sponsor yi nañ wuyu si làmb ji. Sponsor yi nañ jàppale promoteurs yi. Rawatina jàmbaar production. Jàmbaar seeni moyen la ñuy demee. Tey combat bu mel nii, sponsor yi mag a mag waroon nañoo nekk seeni ginnaaw gunge leen ngir amateurs yi am satisfaction mën a ñëw, ñëpp ñëw. Kon bëri tamit ñu ngi wax ngeen bàyyi xel histoire yi ngeen di def tamit ci biir jàkkaarloo yi, amateur rafetlu wuñu ko.
Jaajëf.
Mun ngeen jaay seeni combat. Gis nga da ngeen dem Ziguinchor, ñu xëy ñëw ñu def émission.
Waaw.
Ma ne ñun dañoo mel dañoo nekkoon biir Ziguinchor.
Waa Ziguinchor dañoo yaru de.
Parce que ñoom ñaar dañoo jaay combat bi. Tey tamit même chose, dañoo nekk fii di toog, mais dafa mel ni ñun amateurs yi ñoo war a bëre.
Macha Allah.
Gis nañ ambiance, gis nañ ñaari dereeti gaynde yu génn.
Macha Allah. Jërëjëf.
Te combat de taille la. Ñoom ñaar, macha Allah, que le meilleur gagne.
Macha Allah. Merci.
Mais est-ce que combat bi du am dóor mu daanu?
As Bécaye. Ah ah.
Bañu ma ko.
Ah.
Bañu ma ko.
Léegi na ko ñaari mbëri tontu, tëjaale tëjaale ama.
Maa koy dóor mu daanu.
Ah.
Maa koy dóor mu daanu.
Mën ngaa dóor
Aja.
Di nuyu président Abdou Aziz Diouf, président entente bu Parcelles ah.
kii mu daan.
Waaw.
Te dama benn message boo bëgg a lancer muy waa Parcelles Assainies, équipe bi ñu ngi koy wax ISPA. Comprendre nga, dañuy def assemblée générale, dañuy defaraat affaire yi, na ñëpp ñëw, ñu ngi leen ci woo, xam nga, ñu ñëw defaraat affaire yi.
Da ngay see.
Parce que ñun ay doomu Parcelles lañu, comprendre nga. Waaw, di nuyuwaat waa Parcelles bu baax a baax, Grand Yoff, Grand Médine, Cambérène, Déggo, xam nga, Cité Fadia, Soprim, Grand Médine, bàyyi ñu kenn. Grand Dakar aussi tamit, waa Grand Dakar ñu ngi lay nuyu.
Ah.
Président le monsieur le maire Jean Baptiste, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, jàpp na ci bu baax a baax, moom ñëpp lay jàppale.
Da lay jàppale. Ya.
Waaw, ñëpp lay yemale, comprendre nga.
Jàpp na ci gari ah.
Waaw, aussi tamit di nuyu Gorgui Sy Dieng, l'international Gorgui Sy Dieng, Ngagne Dagasana, Pape Alioune Ndiaye, maa ngi lay woo.
Da jàppale waale ñoom Waaw.
Maa ngi woo tamit aussi, xam nga, doom Lay Pythagore ak Boylo Trading, mooy jaay oto yu baax yi, moo koy jëlee ba Corée. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñoom Yaram Gueye, Batika, Grand Ibou, xam nga, coach Souka, coach Lato, coach Ngom aussi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Doy na, doy na.
Di nuyu waa mbëru Parcelles Assainies yëpp, gis naa soutien bi, gis naa taxaw bi. Bu ma limee rek dañooy juum, mais dinaa ci lim doyen yi, muy président Modou Lo, Papa Sow, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye xam nga,
Président kan la?
Ah, président, waaw,
président Modou Lo,
Mais
bàyyi leen li ngeen
waaw, bàyyi ngeen def waay,
président seen bu leen ñu
sëñ bi wax na dëgg, président
ah Modou
fontoo
ba bàyyi leen li ngeen def.
président ba, ah bàyyi loolu waay,
seen président la.
Waaw, mais wax na dëgg.
E bu leen wuyu.
xam nga. Di nuyuwaat, xam nga, di nuyuwaat, xam nga, di dem ba Juwaalo, di nuyu suma grand yu fa nekk, ku ci mel ni Edouard Dim la jox, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ay ñoom Louis Thior, xam nga, ñoom René Gongle, maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Ruube rek ngeen man.
Ak ñoom aussi ñoom Ngor, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Xam nga, gars yi xam ne ñu ngi siy jàpp, di dem ba Nangaan, di nuyu Ablaye Laay Thiam, Ablaye Laay Nangaan, maa ngi koy nuyu bu baax.
Doy ba aja.
Di nuyu waa Fayako, waa Kaddu, xam nga, ak waa Jirnda, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Waaw. Aha.
Waa Fayako tamit, Fayako boo ñoojoor, ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Jaajëf. Kontaan naa ci yow bu baax.
Xam nga, gis nañ ñu ngi ciy jàpp bu baax.
Jaajëf.
Di nuyu gars yi ma xam ne ñoom laay nekkal Modou Mbaye chaque jour, muy ku ci mel ni Moussa Dioum 2, Abdou Naar, Ndiol bu Sana, xam nga, ñoom Oninga, Caatu Moussa Dioum, ñu ngi koy félicité tam ci ndam lu mu jógee.
Waaw, ndeysaan.
Mbacke Faye, xam nga, di ko encouragé.
Ah ah.
Gora Sock di ko encouragé, di ñaanal Talfa suba Yàlla may ko ndam. Xam nga, di nuyu waa Parcelles ñëpp, di wax daal ñëpp ñu ñëw jàpp ci, ak Mor, grand Mor borom unité 8, waa Salba, grand Zëm, yëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Jaajëf. Ama Sène. Ba xaar Ama Sène. Ah, ama kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Waaw, kàddu gu mu di nuyu waa Pikine bu baax ak Mbaaw, di nuyu waa Casamance yëpp, di nuyu sama mbokk séeréer yëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg.
Aha.
Waaw, di nuyu tamit ñëpp ñu may jàppale ci combat bi rek. Xam nga bu ku lim da ngay juum.
Aha.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Mansour Ba, kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Merci.
Waaw, di rafetlu collaboration bu ñu am ak la 2STV. Gis nañu sa
Modou Mbaye, dooguma la, maam benn kàddu bu ma dugal sërxal léegi. Franc dafa am benn wax bu mu wax, dafa maa tuumaal.
Sa waay, man mënoo ma jaxase àdduna ay dama tuumal li nga wax la, li nga wax la, bàyyi li yow boobu ba léegi, yow boobu ba léegi yaa ngi ne fii, yaa ngi dem nga ñëw,
Mais nag déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek. Waa, déglu ma, déglu ma rek. Doomu njaago la. Waa, da nga may bàyyi ma wax, da nga may bàyyi ma wax.
Waaw, Franc,
Waa, bàyyi ma ma wax,
yaa ngi dem nga ñëw, ba lamb ji
xola xaar
bàyyi ma wax rek. Waa, da nga may bàyyi ma wax,
dépassé nga xool foo jëm.
xaar xaar, su waxee nga wax.
Man du ma laa
da nga may bàyyi ma wax.
Waa,
man du ma la
Waa, waa,
xaaral mu wax nga tontu.
tuumal, li nga def laa wax, boo ko
Waa, may ma,
waa, d'accord.
defuloon du ma ko wax.
Waa, may ma, bàyyi ma,
may ma rek, taa may
Yow lan la?
bàyyi ma, bàyyi ma.
ma, may ma su waxee nga tontu, may ma su waxee nga tontu.
Yaa ngi dégg?
Waay yow,
Waaw.
Te tamit doomu njaago wala doomu làkkat, jàpp naa ne man du wax lu dul dëgg.
man li ma wax dëgg la, su ma ko saay boo ko defuloon du ma ko wax.
Déglu ma rek. Non, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma rek, déglu ma.
Fi nga dem ba ko fa,
Non, wax ma fan laa dem.
ah, fi nga dem fan la, mais fi nga dem fi xam nga fi may wax bu baax a baax, dafoo gën a jàpp la.
Non, na ngay wax fan la. Fan nu mu tudd? Nu mu tudd? Non, non, bu wax fu mu tudd.
Man wuy ma, man bu ñu Yàlla nañu Yàlla àtte, yow yaa wax loo xam ne du amul.
Yàlla nañu Yàlla àtte. Garaaw la, benn problème. Mais nag man bëgg naa, man nit mun na ma wax lu ne.
Waay sëñ bi
Amul problème, mun naa ko parce que moom booy la.
wuy ma, wuy ma, mais booy dina la wax dëgg nag, mag dina wax dëgg, mais booy dina la wax dëgg.
Signature combat la. Déglu ma rek, da nga may déglu ma rek. Ah non, déglu ma, déglu ma. Non, waaw, da nga may déglu, da nga may déglu ñu waxtaan.
Mais boo waxee lu dul dëgg tam dañ koy wax.
Da ngay bàyyi ñu wax aussi.
Boo wax mais bu ma dóor ci sénégalais yi lan la, li nga wax, li nga wax, li nga dem fi nga dem wax laa wax.
Waaw, non, non, dóoruma la Sénégal, da nga may déglu. Non, da nga may déglu ñu, da nga may déglu attentivement ñu wax.
C'est bon, c'est bon,
Mais yow
Parce que yow boo dul déglu ma wax rek mooy ça veut dire que li ngay wax xamoo fa ko teg.
c'est bon.
li ma xaw ma ko, su ma ko xamuloon du ma ko wax.
Waaw, bàyyi ma déglu, déglu ma, déglu ma, déglu ma rek, déglu ma rek.
Allez-y waxal, mais fi nga dem ba wax fa daal,
May leen ma ndax
Man non, déglu ma, déglu waaw,
soo boo bëggee ñu daje jox ma
promoteur
waaw, d'accord,
rendez-vous.
bi tàggoo, jàppale leen ma ndax
d'accord.
Yaa ngi wër fu nekk rek,
promoteur bi tàggoo waay.
Non,
fu ne yaa ngi fay wër di wax rek.
Ay champion ngeen waay.
non, jàmbaar du bëri wax, mbër góor du bëri wax.
Waaye yow xanaa doo waay yow respectel ñu lay seetaan.
Non, noppi rek, déglu ma wax la baax.
Waaye yow sëñ bi, yow xanaa yow xanaa kii nga yow, xanaa affaire boobu nga.
Non, déglu ma, déglu ma, non, dafa naa ma la Franc. Garaawul, am problème, d'accord. Anyway, xam nga tey li problème bi mooy yaa ngi dégg wax yi. Ci nga man damay respecté ñi nga xam ñooy toog di seetaan.
Sa waay fii ñu ñuy seetaan ñëpp lañ jox, wuy ma père, lii day yàq sport li ngay def nii.
Toog seen doom, toog seeni njaboot di seetaan. Yaa ngi dégg? Kon non, déglu ma rek.
Fii ñu ñuy seetaan ñëpp lañ jox cër, ay kilifa ñoo ñuy seetaan.
Waa, merci, jërëjëf.
Mansour Ba, kàddu gu mujj
Waa, jërëjëf, merci, merci, wasalaam.
Merci. Waaye nag moo mën a jaxase ak sénégalais li nga wax lañ def.
gi lan lay doon? Aja ma tëjal ma micro ñaari mbër yi Bamba.
Merci, jërëjëf.
di wax ne rek Di rafetlu collaboration bu ñu am ak 2STV.
Merci.
Saison bu mu commencé ba tey, vraiment ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Vraiment kontaan nañ ci trop. Di wax ni rek lii yëpp bu possible aussi dañ ci féliciter.
Thiatou Montagne, waaw.
Dañuy wax ne dañ ciy féliciter le président Malick Ngom.
Waaw.
Vraiment moom da ciy taxaw di ñu conseil.